Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Lu doy waar moo xew Thiès. Benn famille moo nekk ci tiit ak njaaxare depuis 15 ans. Depuis 2008 ñoo ngi wër seen doom bu jigéen. Loolu nag nekk tiis gu metti ci ñoom. Ba tax na dañoo décider dëjal ko. Waaye li Yàlla di def rek, jouru dëj bi am kéemtaan moo xew. Kenn ci invité yi moo fa def ay révélation yu doy waar. Invité boobee dafa wax ne seen doom bu jigéen bu ñuy dëjal tey jii nii moo ngi dund ba léegi nii. Teg si moo ngi ci benn dëkk bu ñuy naan Benteñe. Loolu nag yéem yëpp, loolu nu mën a nekkee. Dëgg bi nag feeñ na. Ku ñuy naan Jules moo yoroon ay information yoo xamante ne mënoon na feeñal dëgg gi, waaye lépp da ko jël nëbb ko. Teg si Jules moom noonu dafa nekkoon xaritu jëkkëru ndaw si. Waa ji Jules dafa doon participer ci recherche yi, waaye nag dafa am leen lu ñu ci feeñal, mooy que ne moom dafa doon jéem a brouiller piste yi pour saboter recherche bi. Jules moo ko kidnappé woon, daal di koy def soxnam, te it da ko liggéey pour mu tàggoo ak xelam. Ginnaaw bu information yooyu yëpp génnee, brigade spéciale de recherche bu nekk gendarmerie de Thiès moo dugg ci mbir mi pour jëm koo leeral. Jules nag daal di nekk ci tiitaange ginnaaw ba gendarmerie daal di koy bëgg a teg loxo. Ci la daw gaaw dem yéeg ci benn garab pour bëgg di xaru. Takkoon na sa buum ci baat bi. Ci la gendarmerie daal di intervenir gaaw, daal di koy sauver. Après loolu ci lañ ko transporter en urgence, yóbbu ko hôpital régional de Thiès. Ginnaaw bañ ko fajee ba pare, ci lañ ko yóbbu devant le procureur pour enlèvement actif. Ginnaaw ba loolu yëpp weesoo, soxna si réeroon depuis 15 ans gisaat nañu ko, waaye ci anam biñ ko gisee neex na neexul, parce que dafa ñàkk taawam en 2023. Waa gox bi yëpp a kontaan ginnaaw bu seen doom bu jigéen dellu siwaatee.